Yow miy seetaan suñuy vidéo, ñu ngi lay ñaan nga abonné wu ci compte bi. Boo bëggee bépp njëriñ bu fi wàcc rek nga am ko ci nam gën a gaawe, ñu ngi lay ñaan nga abonné wu te tamit nga daal di aimé suñu vidéo. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéenay safoo suñu compte yi ci réseaux sociaux yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen Jaara, di leen balaq, di leen balaq. Tey nag ñu indil leen saar wu bëri njëriñ, saar woo nga xam ne li ci nekk ci njëriñ kenn mënu koo lim, li ci nekk ci njëriñ kenn mënu koo takk, muy soratu sara yi di alam nashrah laka sadrak. Mu nekk saar woo nga xam ne saar wu bëri njëriñ la, saar woo nga xam ne liñ ci dëxëñ ci ay mbóot maanaam kenn mënu koo takk, kenn du lu kenn di mën a wax. Waaye nag du tee ñu indi ci li nga xam ne moom lañ ci xam, te buñ ko indilee askan wi ñu mën ci jëriñu. Waaw, mu nekk saar woo nga xam ne saar wu bari bari njëriñ la, surtout nag ci ko nga xam ne da nga dem ba say mbir xaw a taxaw, moo xam ki yëngu ci wàllu mbir te bëgg yëkkatiku ci, moo xam ki bëgg bayre wala ki nekk ci mbooloo, moo xam mbooloom politique la mu bëgg ci tur, moo xam daal ki nga xam ne bëgg na turam àgg fu mu àggul, wala ki nga xam ne mi ngi yëngu ci wàllum njaay, wala ki nga xam ne mi ngi yëngu ci wàllu entreprise te bu sañoon am ci entreprise ba maqaama boo nga xam ne foogu ko woon, ak lépp li nga xam ne daal nit ki am na ko ci ay tëju tëju yëpp rek, bu leen ñu toppee dinañ leen ci indil ay njëriñ. Waaye nag bu ñu sañoon ngeen continuer di abonné wu ci suñu paas yi ak di aimer suñu vidéo yi, ndax mu mën a àgg fuñ bëgg mu àgg fa. Kon suratu alam nashrah moo nekk noonu, suratu sharaay moom moo nekk loolu. Waaw, kon boo gisee mbind mii, boo mag ñi ñooy faral di wax ne mbind boo koy bind te bëgg mu ubbi la, da nga koy ubbi. Waaw, comme ñu ne bind boo koy bind te bëgg mu ubbi la, lépp lu ci araf bu war a ubbeeku rek na ubbeeku, miim yi na ubbeeku, shaad yi na ubbeeku, waaw yi na ubbeeku, lu ci war a ubbeeku rek na ubbeeku. Waaw, bu ubbeekoo rek boo ci jubloo ubbi rek dina la ubbi. Waaye nag bu tëjoo moom, à chaque fois mu ne mën naa bañ a mel comme ni nga ko bëggee. Moo tax kon lu ci war a ubbeeku rek na ubbeeku. Bokk na si njëriñ yi alam nashrah, ñu ne képp ku ko bind 66 fois, mooy 66. Boo ko bindee 66 nga def ko saafara. Boo ko defee saafara, def ci 60 doomi gura ak juróom-benn, adat bi nga ko bind muy 66 di adadu Allahu. Boo ci defee 60 doomi gura ak juróom-benn, da nga koy sangoo juróom-benn yoon ci benn fan. Comme par exemple ban nga ko sangoo ci benn waxtu, da ngay sangu, boo fendee sanguwaat, sangu fendiwaat, sangu fendiwaat ba muy juróom-benn yoon. Waaw, bu ko defee nga sarxe gura yi. Waxuma la yow mi ko sangoo, mais gura yooyu rek ku ci lekk sax da ngay ubbeeku. Nit ki lu mu tëju tëju ak lu tëju tëju ba garaaw garaaw, bu defee lii ma la wax dina tijjeeku ba mujj gi moom tijjeeku boobu dina ko yéem. Mu sangoo ko. Ñu leen di jaajëfal ci seetaan bi, di leen wax ngeen wéy di abonné yow foofu flèche bi nekk ngeen bës ko, te ngeen di bës cloche bi, ndax vidéo bu ñëw ngeen mën ko jot ci saa si, te it ngeen di amee suñu vidéo, ndax bépp vidéo bu ñu def mu mën a àgg fu sore sore. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jaa ngeen jëfay.